Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi ziyaare mboolem waa groupe yëpp. Delsiwaat nañ ak yéen ci suñu bundeb juróom benneel ci silsila boobu ñu doon ànd ak yéen di Anwaarul Jaliya fi taaliqi ala aqaidil Barbahariya. Mu nekk ab radd nag bu ñu jëmale ci sarxu sunna bu alimaamul Barbahari. Donc tey alimaamul Barbahari nee na: war rajmu xaqun wal masu ala al xuffayni sunnatun wa sawmu fi safari man saa saama wa man saa aftara wala ba'sa bi salaati fi sarawil wa nifaaqu an tuzhira al islam wa tuxfiya al kufra. Al imaamul Barbahari nee na lii di rajmu, muy jam nit ba mu faatu, loolu dëgg la. Masaa yi tamit ci kaw ay sang, loolu sunna la. Wàññi julli it ci boy tukki, loola yi tamit maanaam lu dagan la. Woor ci boy tukki, su la neexee nga woor, su la neexee nga ñàkk a woor. Dagan na it ñu jullee ak pantalon. Nee na nafiq mooy nga feeñal lislaam ba noppi nëbbu kéefër. Waa lii yëpp mu wax de, dañ ci ànd ak moom en 100%, ndaxte rajmu soo xoolee sunna saxal na ko, waaye tamit alquranul karim ci boppam saxal na ko. Waaye nag day fekk mu nekk koo xam ne dafa njaalowu ba noppi fekk mu am soxna. Waaye tamit njaalo googu it maanaam nekk loo xam ne jaawaloo la mbaa yeneen yi ci at, mbaa yeneen yi ci aju ci wàllu atte, comme ni ko fuqaha yi leerale. Kon nit ki su fekkee ne dafa am soxna wala mu am par exemple borom kër ba noppi njaalo, su boobaa bu atte yi dajee si moom dañ koy jam. Loola sax na ci alquran, sax na ci sunna. Su fekkee ne nag sangewul, su boobaa dañ koy caw, comme ni ko alquran waxee: azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin. Jaalokat bu góor bi ak bu jigéen bi, cawleen leen kenn ku ci nekk 100 yar. Kon loolu duñ ci wuuteeg moom. Wax ji mu wax ne wal masu alal xuffayni sunnatun, masa ci kaw ay sang sunna la, loolu it duñ ci wuute ak moom, ngir ne alquran, ngir ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam def na ko. Ndax kii nga xam ne moo di Jarir ibn Abdullah nettali ne gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàpp, bi mu jàppee ba noppi mu daal di masa ci kaw ay sangam, comme ni ko al imaamul Buxaari solo. Naka noonu tamit, par exemple même Imaamu Nawawi sax day wax ne masa ci kaw sang, maanaam xadis boobu daanaka yegg na ci xadd tawaatur. Tawaatur nag buñ ko waxee ci biir maanaam xam-xamu xadis, mooy xadis boo xam ne moom boo ko weddee rek weddi nga Yonent bi. Dégg nga, la ca gën a néew mooy juróomi nit solo ko jëlee ko ci Yonent bi, wala boog ñetti nit. Waaye li gën a siiw mooy juróomi nit. Mën naa dem ba romb loolu. Waaye daal waxtu woo xamee ne ab xadis a ngi lu ëpp ñeenti saxaaba solo ko, ñii ne juróomi saxaaba, comme ni ko alimaamu Suyuti di leerale, su boobaa loolu moom mooy xaddu tawaatur. Imaamu Nawawi nag xadis yi saxal masa ci kaw sang, loolu yegg na ci xaddu tawaatur. Dégg nga, kon loolu duñ ci wuute ak moom. Wax ji mu wax ni mën ngaa wàññi julli su fekkee ne yaa ngi tukki, maanaam loolu sunna la. Loolu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy gis ci jàngalem. Tusubaar nga def ko ñaari rakka, tàkkusaan nga def ko ñaari rakka, gee nga def ko ñaari rakka. Timis ak fajar nag moom duñu leen wàññi, ndax fajar boo ko wàññee dara dootu fa desati. Timis yi tamit kenn du ko wàññi. Dégg nga, kon loolu tamit lu sax la ba ci ay saxaaba ko ci mel ne ñoom Abdullah ibn Omar, ñoom Abdullah ibn Abbas daan wàññi ci jamono bu ñuy julli. Naka noonu tamit daanaka dafay dëppoo rek comme li alquran di saxal: wa iza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati. Yàlla nee na bu fekkee ne yéen a ngi, maanaam yéen a ngi tukki, yéen a ngi dox ci kaw suuf, maanaam amuleen benn bàkkaar ci di wàññi. Kon loolu lu sax la ci alquran, waaye tamit lu sax ci sunna la. Wax ci wax ne it booy tukki nga woor, bu la neexee nga woor, bu la tamit. Ñu ngi jégalu bu baax ci vocal boobu. Ma ne kon nit ki buy tukki, bu ko neexee mën naa woor, bu ko neexee mën naa dog. Te loolu yi dañuy dellu rek ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon Hamza ibn Amri al Aslami, newoon na ko bu la neexee nga woor, bu la neexee nga bañ a woor. Newoon na ko in shi'ta fa sum wa in shi'ta faftir, comme ni ko al imaamul Buxaari solo. Kon loola yi tamit nit ki am na droit, te it dafay dëppoo rek li alquran wax ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Képp koo xam ne dafa nekk feebar wala dafa nekk ci tukki, mën naa cité ci yeneen bés yi.
Kon loolu moom moo sax ci alquran ak ci sunna. Donte la nag ginnaaw ko fuqahaa yi leeral nañ ne dëgg la, tukkikat métti na lool, ndax d'ailleurs xaaj la ci mbugal, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tukki xaaj la ci mbugal. Kon loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te shari'am bi comme dafa yombale, mu yombalal la booy tukki mën ngaa bañ a woor. Waaye nag comme ni ma ko waxee, fuqahaa yi leeral nañ ginnaaw ga ne su wooree moo gën. Li tax mooy fani koor gi moom fani koor gi rek la, su xasee ba jeex yeneen fan lay doon. Comme nag fani koor gi kooku maanaam opportunité la boo xam ne bu xasee ba dem dootu ñëwati. Kon fuqahaa yi ginnaaw ga leeral nañu ne kooke kat su mënee woor moo gën. Wax ji mu wax ne it maanaam dagan na nga jullee ak li nga xam ne moo di tubay, loola it lu dagan la, rawatina suñ jamono ji, ndax yaakaar naa lu ëpp ci lu ñuy sol mooy tubay bu dee fii ci Sénégal. Xëy na yeneen dëkk yi ci demee ni Inde, ci demee ni Malaisie, ci mel ni Bangladesh, ñooñu daanaka ba léegi seen góor ñi dañuy wodd, waaye loolu it dagan na. Li am solo yi tamit mooy nit ki waxtu wu muy julli, maanaam ndax ay awraam muur na ko wala muurut ko. Bu xasee ba muur ay awraam, moo xam pantalon la sol, moo xam tirix laay la def, comme ni ngeen gis gaay bu ñu demee aji Màkka, yooyu noonu yëpp bu mu ci sol benn bu ci nekk rek lu dagan la. Dégg nga wax ji mu wax ne it an nifaax an tuzhira al islam wa tuxfiya al kufra, mooy nit ki feeñal gëm Yàlla ba noppi nëbbu yéefar, loolu it dëgg la, ndax naafeq moo gën a bon sax yéefar, ndax yéefar moom xam nga ne ku yéefar la, waaye naafeq kooku moom Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax Alquran ne innal munafiqina fi darkil asfali minan naar, nee na kàmb bi gën a xóot ci safara fa lañ leen di tàbbal. Yenent bi nag neewoon na naafeq moom jëlal ñett yi, ñu ne ban ak ban la, mu ne koo xam ne bu la waxee lum la wax rek ay neen la, boo ko joxee rendez-vous mu wuute, soo ko wóoloo mu wor la. Nee nañ boobu mooy jukkoy naafiq: iza haddasa kasaba wa iza waada axlafa wa iza utmina xaana, comme nu ko al imaamul Buxaari solo. Donc moo tax kon naafiq moom lu doy doy waar la. Te it li gën a doy waar ci seen biir mooy la ñuy feeñal bokkut ak li ñuy nëbb. Daan nañ ko def ci jamono yenentu bi, bu bëccëg jotee fu yenentu bi nekk ñu nekk fa, toog ci këram dafa lekkee ànd ak moom, ñu naan saxaaba yaa ngi ne ba sax yenentu bi coow amee ci seen biir, gaay yi ne nañu rey naafiq yi. Yenentu bi sallallahu alayhi wasallam daf ne déedéet, bu leen leen rey, ndax boobaa nit ñi dañuy wax ne Muhammad de dafay rey saxaaba mi. Loola nag daf leen ko boole pour suturaal leen, ak it ne ñoom ñu ngi àndoon ak moom, même bu ñu nekkee ay naafiq mu suturaal leen. Kon ñoom naafiq yi noonu lañ daan def, comme ni ko Alquran waxee: wa qaala taifatu min ahli alkitaabi aminu billazi unsila ala allazina amanu wajha annahaar wakfuru axiruhu. Suñu àndeek mbooloo mi ci bëccëg ne waaw gëm leen rek, topp leen ànd ak ñoom. Su ngeen demee nag ba guddi jot, su ko defee nag ngeen daal di dellu ca la ngeen nekkoon. Loola it da nga ciy déggee moo di ne feeñalal leen gaay lu baax, après nag yéen moom li nekk ci seen biir yéen a ko xam. Su ko defee loolu yéen ngeen daal di continuer ak seen pexe, dégg nga. Kon loolu nga xamante ne bi al-Barbahari wax na ko fi, yooyu yëpp benn bu ci nekk dañ ci d'accord ak moom à 100%. Ba tey tamit al imaamul Barbahari mu wax mu ne: waalam anna dunya daaru imaanin wa islaamin, fa ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fiha muminuuna muslimuuna fi ahkaamihim wa mawarisihim wa sabaihim, wa salaati alayhim la tashhud li ahadin bi haqiqati al iman xatta yati bi jamici shara'i al islam, fa in xassara fi shay'in min salika kaana naqisa al iman xatta yamut, wa ilmu imanihi ila Allahi taala taamu imanin aw naqis imanin illa ma zahara laka min tabi'i shara'i al islam. Al imaamul Barbahari mu ne na nga xam ne kat aduna kërug gëm la, kërug wommatu. Kon loole mu wax dañ ci d'accord ak moom à 100%, ndax aduna moom ñaar yi la: defal ak bul def. Defal mooy lu Yàlla digle ak yenentu bi, bàyyil mooy lu Yàlla tere ak lu yenentu bi tere. Donc kon loolu mu wax, loolu moom lañ ciy d'accord ak moom. Tey du kërug caaxaan, kon kërug gëm Yàlla la ak lan kërug wommatu, dégg nga de. Ba tey di wax ñu wax ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jullit ñi Teg ci ñi nga xam ne dañuy attewoo atte jullit ñi, loolu it dañ ci d'accord ak moom, ndaxte soo dundee te gëmoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mënagoo nekk jullit. Comme fi léegi mënagoo nekk jullit nag, kon mënoo nekk ci xeetam. Kon xeet wi mooy ñu ci gëm. Doontele am na yenn boroom xam-xam yu wax ne képp ku mënta judd rek ci xeet wi nga bokk, même boo nekkee leneen. Waaye daal ñun lu ñu nga xam ne moom la ñuy considéré moo dina képp koo xam ne nekk na jullit ci xeet wi la bokk. Kooku nag mën naa nekk jullit bu sàggan, ñàkk a julli, ñàkk a woor, mën naa nekk jullit bu sàggan di sàcc mbaa muy agressé mbaa muy def leneen, waaye dañ koy considéré nag kooku kat ci xeetu yonent bi la bokk. Kon moo ju mu wax ne fa ummatu Muhammad fiha muminuna muslimuna fi ahkamihim, nga xam ne dañuy attewoo ci wàllu atte, moo xam lu aju ci wàllu miraas la, lu aju ci wàllu rende la, ak ci wàllu jullee ak mboolem atte lislaam yi, ñooñu ñoom ñooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu wax ne it laa tashhadu li ahadin bi haqiqatil iman xata yatiya bi jami shara'i islam, duñu seedal kenn ngëm Yàlla lu dul ne koo xam ne indi na li nga xam ne moom mooy digalenewu sharia. Loolu it dañ ci ànd ak moom, ndax nit ki moom balaa nga koy seede dara foo nga xam ko ak lu muy jëf. Kon nag ki nga xam ne mi ngi ñëw di def lislaam ci li mu digale ak ci li mu tere, kooku kon mën nañ koo seedeel li nga xam ne moo di gëm yàllaam ak lislaamam. Su fekkee ne nag nit ki fa in xasara fi shay'in min zalika kaana naqisal iman, su fekkee ne nit ki dafa sàggan ci joxe aqi sharia yi, kooku ngëm yàllam dafa wàññeeku. Loolu it lu wér la, ndax ngëm Yàlla comme ni ma ko waxee woon dana yokk, dana wàññeeku, comme li Alquran di wax li yazdaadu imanan maa imanihim ak wa yazdaadu lazina amanu imanan. Kon ngëm Yàlla dana wàññeeku, lépp luy wàññeeku nag kon dana yokk. Kon ki nga xam ne ngëm yàllaam dem na ba maanaam dem na ba sànq li nga xam ne mooy digale ne sharia yi, kon kooku maanaam ngëm yàllaam dafa wàññeeku. Kon loola nga xamante ne bi al imaamul Barbahari wax na ko, loola dañ ciy d'accord ak moom à 100%. Wax ji mu wax na it ba tey ne wa ilmu imaani ila Allahi taala taamu imaanin aw naqsin iman. Kooku nag loolee mu wax yi dañ ciy d'accord ak moom, ndax nit ku nekk ndax ngëm Yàlla gu mat la am, wala ndax ngëm Yàlla gu wàññeeku la am, kooku moom sunu borom bi tabaraka wa taala rek la xam. Ndax yow nit ki li feeñ loolu lañ la atteloo. Kon soo gisee nit ki muy def ay ñaawteef, yow gaa da nga xam ne kii mi ngi def ay ñaawteef, waaye ba muy génn àdduna ana lan la jeexale xamoo ko. Man ngaa gis nit ki muy def lu baax, waaye ba muy génn àdduna lim mottale xamoo ko. Moo tax yéen bi ne nit dana juddu di def lu baax, di def lu baax ba war a génn àdduna, benn saasu ndaw mu yàq lépp lu mu defoon. Kon loola yi tamit ñu bàyyi ci xel. Kon lii mu wax ne kooku ngëm yàllaam ndax ngëm Yàlla gu mat la wala gu wàññeeku la, kooku dëgg-dëgg ilmu imaanihi ilallahi taala. Kon illa ma zahara laka min tadii sharia, lu dul koo xam ne dafa feeñal par exemple loo xam ne dafay par exemple koo xam ne day feeñal aw ñaawteef, kooku it mën nga koo seede ci loolu comme ni ma ko waxee woon démb, dégg nga. Ba tey tamit al imaamul Barbahari mu daal di wax mu ne wasalaatu ala man maata min ahli alqiblati sunnatun almarjumu wa saani wa zaniyatu wallazi yaqtulu nafsuhu wa xayruhum min ahli alqiblati wa sakraanu wa xayruhu assalaatu alayhim sunnatun. Al imaamul Barbahari foofu it duñ ci wuuteeg moom. Nee na tamit jullee ña nga xam ne ci waa xibla lañ bokk, mooy comme li ma doon wax sànq, képp koo xam ne seede na ne Yàlla mooy Yàlla, yonent bi Yàllaa ko yónni, mu gëm lépp, kooku ginnaaw ga bàkkaar bu mu mën a ajoo dafa bokk ci ahlul xibla. Kon ki nga xam ne dafa def bàkkaaru njaalo ba ñu jam ko ba mu dee, wala ki nga xam ne par exemple dafa dem xaru, wala ki mandi, ñoom ñii nii ñëpp dañ leen di considérer ay jullit su fekkee ne seede nañu, tudd nañu baat seede yi. Soit mën nañu nekk jullit buy njaalo, soit mën nañu nekk jullit buy sàcc, soit mën nañu nekk jullit buy naan sàngara. Kon ki nga xam ne marjuum la, mooy koo xam ne dañoo taxawal ci moom atte, kooku buñ ko rayee ba noppi dañ koy denc fa ñuy denc jullit ña, Bal kooku sax borom xam-xam yi dañuy wax ne kooku ku shahid la, te loolu boroom xam-xam yi nettali nañ ne sax na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme nu ko riwaaye nettalee. Naka noonu tamit ki nga xam ne par exemple dafa njaalo, moo xam mu nekk góor wala mu nekk jigéen, njaalo googu mu njaalo dañu wax ne kii yéefar la, bal dañ naan jullit la, waaye jullit bu njaalo la, jullit dana njaalo. Kon kooku dafay nekk jullit buy njaalo, waaye jëmmi njaalo du tax nit ki nekk yéefar, donte la njaalo moom kenn ku nekk xam na ne lu bon la. Ki nga xam ne dafa rey bakkan bokk ci bakkaar yi gën a mag nag, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na yenn xadis yoo xam ne donte le ginnaaw ga bàyyi li ngay def, donte le ginnaaw ga boroom xam-xam yi ñëw nañ leeral ko ci mel ni ñoom imaamu Nawawi ci Minhaj, wala ko ci mel ne Alqaadi Iyaad ci Ikmalul Mu'lim, ci ne am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay joo xam ne dafa rayoon boppam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ne du ko jullee. Ginnaaw ga boroom xam-xam yi leeral nañ ne li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julleewut ko, loolu tekkiwul ne maanaam dafa nekk yéefar, waaye pour jàjjee ak yar nit ñi looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julleewut ko. Waaye ak lu mën a xew jamono jooju, kooku noonu jullit ñi jullee nañ ko, te it sababu rey gi mu rey boppam du tax mu nekk yéefar, jullit bu rey boppam la. Léegi nag tëkku ya ca Yàlla wax ak tëkku ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yëpp ñun dañ koy gëm te bàyyee nit ki digganteem ak jaamam. Jullit bi nga xam ne tamit day màndi, loolu mën naa nekk jullit mën naa màndi, maanaam nekk jullit ba noppi di màndi. Màndi googu muy màndi it loolu du ko génnee ci lislaam tamaaman, donte la nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ki waxtu wu muy naan sàngara nekkut ku gëm Yàlla, waaye ñàkk nekkam gëm Yàlla googu taxul ñu di ko atte ku naan sàngara rek ñu ne la yéefar nga. Déedéet, naan sàngara bàkkaar la, yéefar kooku leneen la, mooy nga génne nit ki définitivement ci diine, loolu nag kenn sañu ko. Dégg nga, ba sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn màndikat ci jamonoom, gaa yi dañ ko doon rëbb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere leen ne kat bu leen ko rëbb, ndax kat Yàlla bëggul ñuy rëbb nit. Kon nit ki li gën mooy nga di ko ñaanal ngir bu génne ci bàkkaar boobu mu nekk. Kon mandikat yi tamit kooku par exemple jullit la, su faatoo yi tamit dañ koy defal li nga xam ne moom la ñuy defal doomi jullit ñëpp, ngir ne kat jullit la, jullit la, waaye nag jullit bu doon mandi la. Fa tabarakallahu, Yàlla nag moom moo xam maanaam ndax daf koy jéggal wala du ko jéggal. Dégg nga, am na ci boroom xam-xam yi nag ci mel ni xawaari ji, ñoom dañuy wax ne ku njaaloo wala ku naan sàngara wala ku rey boppam kooku yéefar la, kenn du leen jullee. Xëy na dama jàpp ne looloo tax al imaamul Barbahari di leen radduwaale ci téereem bi ala kulli xaal. Ba tey tamit al imaamul Barbahari mu daal di wax mu ne: wala nuxriju ahadan min ahli alqiblati min al islam xata yarudda ayatan min kitabillah aw yarudda shay'an min asaar rasulillah sallallahu alayhi wa sallam aw yasbaha li ghayrillah aw yusalliya li ghayrillah, fa ida faala shay'an min zalika faqad wajaba alayka an tuxrijahu min al islam, wa ida lam yafal min zalika shay'an fa huwa muminun muslimun bil islami la bil xaqiqati. Ah, xam naa fi moom danañu wuute yaa imaam. Imaam Baba nee na: wala nuxriju ahadan min ahli alqiblati min al islam, duñu génne kenn ci waa xibla ci lislaam lu dul koo xam ne dafa weddi aaya ci benn ci aaya alquran. En tout cas loolu mu wax moom dañ ci d'accord ak moom. Nit ki su xasee ba weddi alquran moom, kooku moom nekkatul jullit, ndax alquran dafay bokk ci lii tax nit ki nekk jullit, mooy mu gëm ne alquran ci boppam téere Yàlla la. Kon su ko weddee weddik tey, kon su boobaa kooku génn na ci lislaam. Dégg nga de, kon loola dañ ciy d'accord ak moom. Wala sax mu weddi lenn ci sunna, maanaam par exemple koo xam ne dafa am jax, am ak weddi gu bari ci sunna, ba nga xam ne li nga xam ne moo wér jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko weddi, kooko ma ne maanaam Barbahari yi nee na kooku dagan nañu génne ko ci xibla. Waaye nag loolu ay wax xam la, ndax itamit li ñuy leeral foofu mooy asaar yi muy xadiis yi, am na ci loo xam ne lu wér la, am na ci loo xam ne lu wérut la.
Am na ci loo xam ne wuute la, dégg nga de. Kon du question ne nit ki ñëw weddi benn xadis rek mu nekk koo xam ne dañ koy génnee ci lislaam, wala ñu ne kooku kat maanaam nekkatul jullit.
Waa bugguma àll.
Ndax fi mu toll nii, li tax ma wax loolu mooy lépp loo gis lu ci nekk dafa am miyaar, mooy liñ koy nattee. Léegi nag nattukaay ba mën naa nekk njuumte te fekk ne la ñuy natt amul benn juum. Kon itamit loolu ñu bàyyi ko xel, du caagin da ngay weddi benn xadis rek ñu ne la yow yéefar nga ci loolu, dégg nga de, wala génn nga lislaam. Waaye donte le Barbahari moom loolu la wax, waaye nag loola moom maanaam duñ ci d'accord ak moom. Fii léegi nga xam ne nit ki maanaam am na xoolal demal ba ci kanam, maanaam nga xam ne nit ki noppi, nga xam ne nit ki par exemple dafay weddi, dégg nga de. Kon du caage ne daal li ma bëgg a wax weddi benn xadis rek tax nga génn ci lislaam, déedéet, dégg nga de. Wala sax aw yasbax li xayrillah, wala koo xam ne dafa rendi te Yàlla taxut. Rendi nag lépp dafa war a nekk pour Yàlla. Waaye nag loolu yëpp maanaam mën nañ ci bañ a am problème, maanaam wax ci mu wax ne wala nuxriju ahadan min ahli qiblati min al islam xata yurad ayatan min kitabillah, kooku nga génnee ko ci lislaam mën nañ ci am problème, maanaam génn ci lislaam ñun amuñu ci problème. Koo xam ne dafa weddi sunna, wala koo xam ne dafa rendi te Yàlla taxut, wala koo xam ne dafa julli te Yàlla taxut, loolu amuñu ci problème, maanaam mën nañ ko koo d'accordal. Waaye fu ñuy am problème ak fu ñuy wute ak Barbahari mooy bu wax ji mu wax ne fa iza faala zalika shay'an min zalika faqad wajaba alayka an tuxrijahu min al islam. Ay waay, waaw yow l'islam bi ngay génne nit ki, xanaa yow yaa xamu l'islam bi moomoo ko de. Yaa léegi nag yow moomoo kër gi, bëgg maa génnee kër gi, damay lànk. Kon man nga ne jëf nangam ku jëfi yéefar la, waaye nag sañoo ne diw yéefar la. Par exemple julli te fekk na pour keneen la, wala rendi te fekk na pour keneen la, xam nga loolu bokkaale la, bàkkaar la. Waaye est-ce que nit ki bu ko defee yow da nga war a ñëw carrément nga ne ko yow mi génn nga ci lislaam wala génnee naa la ci lislaam? Kon baatu faqat wajaba alayka an tuxrijuhu min al islam, kooku moom njuumte la. Bal li war mooy kooku dañ koy xamal wan ko ne ko kat julli pour Yàlla la war a doon, rendi yi tamit pour Yàlla la war a doon, ndax loolu yëpp sunu borom bi tabaraka wa taala moo ko moom. Waaye nag muy su defee benn ci yii, par exemple nga fekk nit mu rendi te fekk Yàlla taxut, wala mu julli te fekk Yàlla taxut, nee na su defee benn ci yii war na la kooku nga génnee ko ci lislaam. Yow loo moomul mënoo cee génne nit, dégg nga. Kon loola moom maanaam ay waxam la moom al imaamul Barbahari, waaye loolu laysa bi waajibin, dégg nga. Jëf yéefar dafa am, yéefar am. Nit ki mën naa jëf-jëfi yéefar te fekk ne moom ci boppam du yéefar, dégg nga de. Mu ne nag wa iza lam yafal min salika shay'an, su fekkee ne defu ci yi nag fa huwa muminun muslimun bil islaami laa bil xaqiqati. Nee na kooku nag su defee loolu kon dañuy gëm ne jullit la, ku wommatu la, waaye nag laa bil xaqiqati, dégg nga. Kon loolu mu wax mën nañ ko nangul, ndax dëgg-dëgg ku la tooñut waroo koo tooñ ala kulli xaalin.